Yow kon déggoo li ma la wax de, Maam Ndiaye maa ko wutal visa bu mu demee Chine. Man maa ko wutal, te man xam naa li nekk Chine, xam naa li am Chine. Bu dee ñeneen lay defanteel pour jaay wàññi ay prix su ñëwee xaru xanaa neex. Ok, man samay prix, samay bagage maa koy jaay, samay xarit ñi ngi jënd. Ku bëgg jënd, ku bëggul jënd, génne sama life rek nga ña. Dégg nga, moom saaga na leen. Allo.
Kooku bu àdduna bi doon daanu man sama kaw, àdduna du yàgg ba ma defanteeg moom. Du ma mës a defanteeg moom, parce que xam nga lu tax? Ndax ba dee benn jour lu baax satisfaire na ma ko. Xam nga lu tax mu satisfaire ma ko? Bu ñu nee satisfaire, da ngeen di foog daf ma may wala daf ma jox ni. Xam nga lu tax? Su réew mi dee daanu, day jël téléphone am, woo ma téléphone, ne ma doxaleel nii, doxaleel nii. Yaayam jël téléphone am, jël téléphone bi ci bambaasin, ne ma dama la bëgg, dama mel ni doom bu ma la jur, defal nii ak defal nii. Ma dem këram ne ko man dama bëgg a dem Siin. Mu ne ma kaay ma boole la ki ma defaral visa. Kon kooku dafa ñàkk ki ñaan, parce que xam naa ñu dem Dubaï, Siin bu yàgg, mais waxuñu ma ku leen defaral visa. Mais dem naa place am, mu wax ma ku ma defaral visa, ma yëkkati sama xaalis. Xam nga visa, ñetti visa ñaata laa ko defaree? 450 000, benn bu nekk 150 000. Bi mu borom visa bi ñëwee, ma am ak moom problème, parce que waxuma woon loolu. Dama ko woo, mu ne ma fay ko, àdduna amul solo maam, fay ko. Ma fay ko, toog ak Yàlla. Kon Mame Bassine Thiam, bu àdduna doon tukki, duma mës a giiranteeg moom mbagg, ndax bu dee donte benn fan lu baax defal na ko, te man damay bëgg nit bu ma defalee lu baax, ma fay la lu baax. Mais en matière de business, y en a pas sentiment. Xaw ma nu ko tubaab di waxee. Yaa ngi dégg? Moom sama nit la. Mame Bassine Thiam xëy na fi mu jëndee ak, mais en matière de business, y en a pas sentiment. Xaw ma nu ko tubaab di waxee. Yaa ngi dégg? Moom sama nit la. Mame Bassine Thiam xëy na fi mu jëndee ak man fi ma jëndee du benn. Man fi ma jëndee entreprise la, entreprise laa jëndee. Entreprise bi ma jëndee, ñoom ñoo ma jaay, jaay ma moins cher, parce que Siin nit mënul dajal marché yi fi nekk. Xëy na moom dafa dugg ci centre commercial parce que dafa bëgg lu baax, mu gis ensemble yi mu rafet, ñu jaay ko ko, te loo bi mu ci jënd bariwul. Te fii ñu nekk Sénégal, fii nii ñu nekk du fii Siin, dañuy waaj a tëj. Te bu ñuy waaj a tëj, 25 jours lan moo des, di 20 jours moo des pour ñu tëj. Bagage bu ñu amoon ci àddina dañ koy génne pour jaay ko, pour bu leen caayin bi jeexee, pour ñoom ñu mën a defaat beneen bagage. Man dama tombe bagage yi ñuy wanteer bagage yi. Non, ma jënd. Ma chérie, kan mooy tukki di jël sa xaalis pour perte? Xam nga ñaata billet laa dagg? Trois billets laa dagg. Xale yi ma indi nii, indiwuma leen pour ñoom ñu commerce, dama leen a indi pour ñoom seen xel gën a màcc. Indiwuma leen pour ñoom ñu defante, dama leen a indi pour seen xel, parce que dañoo liggéey promo ba promo bi jeex, ma bëgg leen a bëggal, parce que nit koy nekkal tout le temps muy sonn ci yow, du lekk, du naan, du añ, du def dara, di la sonn.
Bu doon man la, dama koy jënd, dama koy jaay. E nañuy wax li ne ci sunu dënn yi waay, nañuy wax li ci sunu xol yi waay. Doo gis 10 clients taxaw commandé la benn produit, nga taxaw naan ay lii ak laa ak lee. Duma ko nangu. Duma ko nangu. Nañ waxante dëgg. Kon léegi bu ko defee, clients yi dañ koy gis ci maam Bassine, commandé ko maam Ndiaye. Mais buñ ko commandé maam Ndiaye, maam Ndiaye lu toll ci 10 personnes da koy jënd, ndax business la.
Dëgg la.
Mais bu ma ànd ak coow, buñ ci coow, buñ ci wax, buñ ci def, buñ ci dindi. Ndax maam Bassine démb am na client bu woote affaire yooyu noonu expliqué, mën naa ñàkk, ndax moom sunu mag la, comme li ma la waxoon maag yow ci appel bi. Sunu mag la, sunu yaay la, sunu xar. Ndax dégg naa ko, man xaw ma woon ne sax moo utal Mame Ndiaye visa. Man dégg naa ko sax mu ne moo utal. Kon kooku sunu mag la. Kuy taxaw di la lijjantil dara, kon kooku sunu mag la. Waaye bu ñu xajal saytaane rox. Li nga wax sànq rek, nañ dëggunte sunu biir. Bañ a déglu li nga wax day dëgg.
Dëgg la de.
Dëgg googu nag damaa ne poccat, dama doon dem nii de, barke Seydina Muhammad, dama ne yàngoo bi demal, ndax man dëgg yi su ma ko déggee damay taxaw insister, même buñ ma ci xas, ku ma xas sab caapa Sama yoon niw ci buñ may naan seytaane nga, maa tay, ndax réew mi nag foofu fii la toll. Boo dee wax dëgg, ñu ne la seytaane nga, maa tay, amul problème.
Dëgg la de, billaahi.
Waaw, mais nag nañ ko defar mu rafet.
Waaw, ngeen rafetal ko rek, ndax nit ñi dañ leen di topp.
Tax ñun yoruñu gat, ñun yoruñu gat ba xam nga ne rox ñun bu ñuy tiddi dee gat yoruñu ko gat rox su xale ndaw billaahi wallaahi.
Mami yee, baal làqatu bi. Yow da ngay nëbbatu.
La ñuy yóbbu presque sept conteneur lañu.
Baal nëbbatu.
Non, billaay, nañ waxante dëgg, billaay wallaay, ndax xalal lii dafay metti.